Dugg ci question réponse yi rek, muy sama papa Abdoulaye Mbaye Peex. Boobu ba tey coupé wul téléphone bi, ndax mu ngi naan dafa bëgg a wax ñaari kàddu ci yow. Damay wax ni ki nga jege mu jagal la, bu la jegee bu fa jóge. Te bi mu metti lool mook sama papa Abdoulaye Lam mii tey ñoo ma buux ba liggéey bi yegg si fii. Papa, ñëpp a ngi lay déglu.
Waaw, maa ngi leen di siyaare. Di ñaan ci barke Cheikh Mouhamadoul Mountakha mii ma génne. Bugaan Yàlla defal ko ndam ak sutura.
Amiin yaa rabbi.
Nuyu la yaag Ablaye Lam ak Ndey Dime ak Fatou Abdou. Ak Cheikh Mbacke Mbuub sama doom.
Ndeysaan.
Gërëm tey Khombole la doon defe conférence, fa laa ko wàññee. Mun ma peex, maa ngi bàyyi lu ma doon def ñëw. Abdoulaye Diouf wax na dëgg, Cheikh Mouhamadul Mourtala moo ma booleeg moom. Fu Cheikh Mouhamadul Mourtala ma sa tukki, man ak moom a ànd. Kon tey bu ngeen defee plateau bi ak sëñ Moussa Kalaamullah, sikkar si mu sikkar bi mu koy sikkar sàng, maa ngi toog ci tànk yi soxna, maa ngi ci wetu soxna Bari. Saal bi ñëpp a doon jaayu. Tey bi ci tàkkusaan boo xoolee Cheikh Amadou Muntaxa bi mu toogee ci gamaat bi, gaa ñi jàng xasida ba noppi, rakkam yëpp ku ne raam nuyu ko, ku ne raam nuyu ko. Nga xam ni Mohamed Serigne Touba rek ay dëgg.
Wallahi wallahi.
Sëñ bi fu mu jaar mu dim ngir fu mu wàcc muy njëndi.
Wallahi.
Bég naa ci plateau bi.
Macha Allah Mbaye.
Organisé naa ko, waaye yéen ñi di samay doom ak Ablaye Lam sama mag.
Wallahi.
Doxal ngeen ko ba ñëpp ñëpp bég ci.
Ndeysaan.
Lii rek laa bëggoon. Wan ni xale yi li nu mën mën ngeen ko.
Wallahi.
Kon mën na ñuy dem ci yenn soxla yi, bàyyi leen ak plateau yi.
Ndeysaan ndeysaan.
Waaye lépp nag su ma nee am bugaana ak soxna moom yi.
Dëgg la de. Ndeysaan.
Fu ma toll maa ngi jël sama téléphone di coordonné ak soxna moom yi.
Wallahi wallahi.
Ba lépp sotti.
Wallahi.
Kon lii rek la ñu bëgg.
Ndeysaan.
Xam ngeen ni ëllëg ak jàmm nag, Ibou Sini Laay mooy ñëw.
Waaw, incha Allah.
Ak waa kër maam Limaamu Laay.
Wallahi.
Sëñ Bamba fu mu jaar mu dim ngir fu mu wàcc muy njëndi.
Dëgg la Mbaye.
Koor gi loo fi dégg ak lu coow bari bari, kilifa yi rek la ñuy déglu, sëriñ Muntaxa, sëñ Babacar Sy Mansour, waa kër maam Limaamu Laay, waa Cenaba, waa Njaasaan, ku yebu noppalu, ñooñu dong la ñuy déglu, déglu wuñu keneen, déglu wuñu kenn kenn. Ku jël say sikkim yu ni laasit dem ci rajo yi wax it, kenn déglu wu la.
Jërëjëf.
Ñi ñuy déglu rek mooy waa kër sëñ Tuubaa, waa kër Seydi Hadji Malick ak mag ñu baax ñi fi nekkoon. Li fi am mag ñi def nañ ko fi ba noppi, ku yebu noppi.
Jërëjëf Mbaye.
Santal ma ñëpp, gërëmal ma ñëpp.
Ñëpp kontaan nañu. Ay ko papa, ñu daal di doxal incha Allah ci question réponse yi ak sëriñ bi. Damay rey.
Wallaay ndeysaan.
Bu ko dégg sax dana Baye Matar Mbaye ak Baye Cheikh Fall Xatam.
Dëgg la.
Yàlla Yàlla guddal sa fan te may la wér.
Dëgg la.
Sëriñ Assane Mbacke, doomi Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma ne daanu. Sëriñ Omar bokk Sëriñ Aliou Ndeye ak Baye, doomi Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma ne daanu na. Ñoom ñëpp seen xol sedd na, Yàlla Yàlla guddal sa fan.
Jërëjëf Cheikh. Yaakaar naa ne waxtu wi mu ngi ñuy waaj a li nu sóoroon yëpp duñu ko mun a yekk, ndax ki ñuy waxtaanee moo demee noonu. Muy Babul Mouridina maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye lu jiwoo jeexul rek jógu fa. Nii nu ko defee ren, yal na nu fi sunu borom bàyyi ñun ñëpp.
Amiin amiin.
Ak ñi àndandoo ak ñun ñëpp di déglu émission bi. Ba nëga nii déwén la ñu dese woon ci cin li ñu yekk ko ñëpp ñam ci. Kon dañuy ñëw rek ci laaj yi nga xam ne nii ñi ñu séqal plateau bi am nañu ay laaj yu ñu bëgg a laaj Bichri, mu tontu ko rek ñu ñaanalante incha Allah. Di ziare nag sama xarit Cheikh Goumbala, opérateur économique ca Mamel, Fallou Galas Mbodj ak soxnaam Penda Camara ca Louga, ñu ngi àndandoo ak ñun ci jotaay bi. Kon ma jox kàddu gi rek yaa Seyda.
Man de leen rek laa bëgg sa Cheikh Abdoulahi nga baaxee ñu ci, mooy dogu gi nga xam ne dañ koy gis ci suñu maam Cheikh Ibrahima Fall, ak bëgg gi nga xam ne bëggu gu wér la, ak nangu gi nga xam ne nanguloon na ko suñu maam Cheikh Ahmad Bamba. Mais xam nga mel ku dellu gannaaw rek, mais du dellu gannaaw, fi moo fi ma nekk ñooy yem. Bi muy ñëw, est-ce que amul woon ñu taxawoon pour mu bañ a dem? Ndax xam nañ ni léegi la diine ji neex, mais bu njëkk ba pour nga dem nekk ci wetu yenn, maanaam pour nga dem nekk ci wetu Ku mel ne suñu maam yu baax yi fi jaar, nga nekk ci seen wet, dafa am bët boo xam dañ la koy xoole. Léegi dogu googu nga xam ne suñu maam Cheikh Ibrahima Fall dog woon na ko, am lu fa xew, ay xew-xew yoo xam ne xewoon na ci bi muy ñëw ak bi mu ñëwee, li nga xam ne moom moo ko fa téye. Comme ni ma la ko waxee, dogu gi ak amour bi ak nangu gi ak kóolute gi mooy benn. Fi may tëjee rek mooy fi ma la doon laaj sànq, ma bëgg nga ñëwal ma fa bu baax. Toujours dañuy gis ne suñu maam Cheikh Ibrahima Fall bu ñu koy jàngale ci liggéey, ci nangu gi nga xam ne doon na ko def ci kër gi, ci ëtt bi, doon ko def ak taalibe yi. Mais nouvelle, maanaam dama bëgg beneen facette boo xam ne ñu génn ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall ci jëmmam. Maanaam dégg naa ko civilisé la woon, dégg naa ko bëggoon sañse la woon, dégg naa ko taaru woon la woon, mais déggoon naa aussi ku bari woon xam-xam la.
Lool.
Man sama question ci loolu laa koy tënk.
Jërëjëf. Waa, dañuy tënk rek. Waaw, bariwul, waaye bariwul, maanaam nuyoo ma sax émission bi, nuyoo ma ci sax. Waaw.
Luñ la ñaan nga may la ko.
Waaw, li ma bëgg a wax mooy nuyoo ma, mooy wax bu doon tey lu ñuy waxtaan, nuyoo ma ci Cheikh Ibra.
Déet waay.
Waaw, loolu laa bëgg a wax. Ñu ngi sant bu baax ci laaj yi. Balaa loolu ñu nuyu ku baax ku ñuy wax sëñ Cheikh Jëmb Jóob, di taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall, di turandoo sëñ Cheikh Jëmb Fall. Waaw, mayoon nañ fa ay terrain, defe naa fii la ko indi. Muy nit ku baax koo xam ni maa ngi koy ziar di ko sant, ku bëgg Cheikh Ibra la, mu jaral ko lu nekk. Nuyu sëñ Fallou Diop teraanga ca Abidjan. Waaw, taalibe sëñ Abo mu sëñ Fallou. Xam ngeen sëñ Abo mu sëñ Fallou day sëtu maam Cheikh Ra Fall, soxna maam Say Fall, sëñ Modou Sa Fall, Cheikh Ibra bëggal nu boppam lool. Ñu ngi ziar sëñ Fallou Diop ak waa Abidjan yépp nag, bàyyiwuma kenn, ak waa Mali yépp, maa ngi leen di bégg ci émission bi. Soxna Aram Diop mu ngi ñuy topp, borom assurance. Waaw, moom suñu oto du assuré benn yoon, mooy ñëw assuré lépp rek. Waaw, damaa bëgg a tëjee lii pour duñ ma du ma nekkaat lu ma tëj bariwul. Maa ngi koy nuyu ca Thiès, nuyu soxna Assu Jaañ sama jarbaat ca Maryland ca Amérique, nuyu sëñ Fallou Diop fii ci RTS 1, di taalibi sëñ Fallou, di nit ku baax, di nu taxawu. Nuyu Baye Moussa Ñang ca Tëngéej, sunu sëriñ, sunu soppe. Nuyu sëñ Oustaz Souleymane Samb, beral nuyoo sëriñ Cheikh Ndiaye Baye Fall, ku bëgg maam Cheikh Ibra Fall. Waaye Pape Dame Sow mu ma fi yónnee léegi avant may ñëw ca Paris. Cubb Gueye kenn la ci man, maa ngi koy nuyu ca Mbour. Monsieur Lafon Mbay, taalibe Seex, keroog bi ma fi jógee teraanga yu bari la def, di taalibe Seex, bëgg lu baax ci Tëngéej, ak ministre Ismaïla Madior Fall, maa ngi leen di nuyu, den boole nuyoo boobu. Mu mel ni laaj bi nga laaj, li ci njëkk mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, bi mu ñëwee ci sëriñ bi, dogu gi mu amoon ak cofeel gi mu ëmbal sëñ Tuubaa, bëgg gi mu ko bëgg. Sëriñ bi wax naa la ko léegi, am na bu ñuy jànge léegi ñu tudd maam Cerno ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ bi daf daa wax ni sëriñ Saadiey Mbay la ko wax. Cheikh Saadiey Mbay mooy magi sëñ Abdul Karim Mbay, Cheikh Samba Diarra Mbay magam. Kookoo manoon ci asraar ci réew mi Sénégal, asraar moo ci sutoon ñëpp avant muy ñëw ci sëñ Touba. Ba mu ñëwee ba sëñ bi càmbar ko, dane ko yow yaay seydul asraar. Waaye am na bis sëñ bi ni ko lii nga la yàlla may muy ay secret, ku la soxla na la fekk si ak ku mën a doon, ba mu des ñaari jëmm. Ñaari jëmm ngi yoo xam ne koo ci yëkkati mën nga yëkkati, muy maam Cerno ak maam Cheikh Ibra Fall. Ne ko Cerno dama koo bëgg ba far di moom, Ibra Fall dama bëgg ba far di man. Kon bëgg gi ngay laaj dafa jeex ci sëriñ Touba. Jeex googu mu jeex ci sëriñ bi moo taxoon bu toogee ci sëriñ bi dootul nekk feek jugewul ci sëriñ bi. Bu jugee lay laaj lan la sëriñ Bamba doon wax. Defe naa fa la cofeel yem. Am na bis sëriñ bi ci fatu googu muy fatu, nga xam ni mujj gi day bëgg a diisoog boroomam, te taalibe yi di def wëq di ñëw di fees dell ci kër gi. Bis mu rëddi daal di jàll ca biir ni man de maa ngi ci biir rëddi wii nag ma fi rëddi, képp ku ko jéggi mënumaa dox sa digganteeg sawara, mënumaa dox sa digganteeg safara ëllëg. Nga xam ni kuñ ko wax dangaa jàll ci ginnaaw toog. Bi maam Cheikh Rafal ñëwee ñu dogaale ko wax ko ko dane ah man sëñ Bamba rëddi fii, fu sëñ Bamba nekk danaa ko fa fekk ngir cofeel. Daal ndax man sëñ Bamba gis jëmmam ji ba noppi tàbbi sawara moo ma dàqal ñàkk koo gis te dëkk àjjana. Defe naa foofu la cofeel yem. Alaaji Abdoulaye Niass al-Kawlaxi mooy wéy juru maam Khalifa Niass ak Cheikh al Islam Baye Niass, seen wéy juru bu baax wa nga xam ni ku am taxawaay la ci tariixa seex.
Lu nekk daj na ko ci, dem na ba Maroc, fu ne dugg na fa, dem Màkka, fu nekk mu jaar fa. Alaaji Abdoulaye Niass bi mu jaale see Sëriñ Tuubaa Maam Mor Jaara borom saam, ndax kóllëreem la woon, ñu fasantee kóllëre ñoom ñaar ca Saalum. Ñu waxoon ni ku njëkk a génn àdduna sa moroom, ki ci des na la ñëw sarax ñetti sóoratu Yaasin. Bi mu ñëwee def loolu nag, defal ko Maam Mor Jaara borom saam, sëñ bi bég ci jox ko tafsirul Jalaalayni. Ginnaaw bi mu yebal taawam Maam Xalifa Ñas ngir mu ñëw gane si sëñ Tuubaa. Def na fi 3 fan, wooy na xasida gu rafet ci sëñ Tuubaa, sëñ bi tam tontu ko bayit yu rafet. Keroog bi muy ñëw, sëñ bi ni maam Cheikh Rafal: "Sama doomi boppay ñëw, muy maam Xalifa Ñas, demal nga indil ma ko." La ko wax. Maam Cheikh Rafal bi mu ñëwee gis maam Xalifa, ne ko: "Bisimilaay Ñas." Mu ne ko: "Ah yow."